Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Allahuma allimna ma yanfauna wanfana bima allamtana wa zidna ilma. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen ndokkeel ci koor gi, di ñaan Yàlla mu nangul ñu, nangul leen. Bu ñu dellusiwaatee ci jotaayu koor ak al imaam Ibn al Qayyim rahimahullah ci kitaabul fawaid, góor gi dafa wax lu am solo ci wàllu alal bu nit di fàggu, nga xam ne suñu Borom subhanahu wa taala daa xoolloo nit ki fi muy jële li muy fàggu, ak tamit xoolloo ko fi mu koy dugal, lépp mu war cee xool la dëppook li suñu Borom subhanahu wa taala bëgg. Mu wax ne alal yi ñuy fàggu ñetti xaaj la ko xaaj de manière générale, ginnaaw bi après mu détaillé waat tuuti. Daf ne addarahimu arbaa, ñeent la wax, ñeent. Addarahimu arbaa, mu ne alal ji nit ki fàggu, muy dërëm bi nit ki am, mu ne ñeenti dërëm dong la. Dirhamun iktasabahu bi taati llahi wa axrajahu fi xaqi llahi fa daaka xayru darahim. Alal joo xam ni nit ki da ko fàggu fu neex suñu Boroom subhanahu wa taala, ci loo xam ne da caa tënku ci li ko Yàlla xàllal, mu topp Yàlla ci nam ko fàggoo. Te loolu ak a yaatu, ndax loolu mooy cosaan ci ne li dagan mooy cosaan te mooy li yaatu. Exception bi mooy liñ ci settee, loolu mooy li xaram. Kon nit ki mën naa góorgóorlu ba fi muy fàggoo nekk loo xamante ne lu dagan la. Loolu lañu suñu Boroom subhanahu wa taala wax ne: yaa ayuha nnaasu kulu mimma fi l ardi xalaalan tayiban wala tattabiu xutuwaati shaytaan. Mooy ne suñu Boroom subhanahu wa taala lim ñu jox ci alal, defalal ñu ko ci wàllu dund ci kaw suuf, li ciy cosaan mooy ak laab, nekk lu sell, waaye li ciy cosaan tamit mooy ak dagan. Dagan gi nag day delluwaat ci utin bi, ndax mbir mën naa sell, nekk lu nit ki sañ a jëfandikoo, waaye utin bi mu koy utee mën na koo xaraamal. Ndax bu nit ñëwoon fekk mathalan pomu jàmbur, mu jël ko, pom dagan na, waaye pom bi mu jël te moomu ko, jëlin bi mu ko jël moo koy daldi xaraamal. Loolu ñu tuddee al muharramu li kasbihi. Am leneen loo xam ne nag moom Yàlla da ko xaraamal, mathalan lu mel ne mbaam xuux mi nga xam ne dafa xaraam, akramakumullah. Nit ki jël alalam jënd ko, même bu ko jëndee ak alalam, loo jënd dagan na la, waaye jëmm ji ci boppam moo xaraam. Loolu mooy al muharram li aynihi, li zaatihi, mooy loolu ci jëmm ji ci boppam moo xaraam. Kon bu fekkee nit ki xam na loolu, te ñaar yépp lu néew la, li araam ci jëmm ji lu néew la, li araam ci fàgguyin bi lu néew la, ndax bunti fàggu yi dagan moo gën a yaatu fuuf. Yàlla nag ne bàyyi leen fi ñaari xaraam yooyu yépp te tënku ci li nga xam ne moom laa leen daganal. Te bu ngeen ko fàggoo ba noppi itam, xam ne Yàlla moo leen ko wërsëgal, xool leen fu dagan ngeen def ko fa. Moo tax mu wax ne dërëm bi gën mooy dërëm boo xam ne nit ki da koo fàgg ci kaw topp Yàlla. Lu mel ne masalan ki nga xam ne dafa jihaad ci yoonu Yàlla ba Yàlla jox ko mu màng gañe, wala sax même bu fekkente ni sax du ci xëy na yoonu jihaad ci la ko jëlee itam, tënku na ci daal ci li ko Yàlla sant.
Ndax bu waxee ne iktasabahu bi taatillahi, mën nañ ci namm ne Yàlla moo ko santoon jihaat, yëngatu ci yoonu Yàlla, mu jihaat ci yoonu Yàlla am ca ngañaay. Waaye boo seetloo itam fàggu gi nit kiy fàggu te ci xool li neex boroomam, day jël daanaka dox ci yoonu Yàlla. Àggul ci taxaw ci xare ci yoonu Yàlla, waaye day mel ne ki nekk di yëngatu ci yoonu Yàlla. Te li firnde bi mooy kooku romboon fekk yonent Yàlla bi alayhi salatu wasallam toog ak saxaaba yi, nekk ndaw, nekk waxambaane, ànd ak kàttan lool ak cawarte ci yaramam. Saxaaba yi bi ñu ko gisee li ñu xalaat rek mooy law kaana hada fi sabilillah, aka neexoon kii nekk ci yoonu Yàlla. Ndax ñoom buñ gisee cawarte geeg kàttan bi xalaatuñ ci lenn lu dul nekkoon ci yoonu Yàlla, ba njàmbaaram ak kàttanam gi mu def ko ci yoon, liggéeyal ci yoonu Yàlla. Yonent bi alayhi salatu wasallam ne leen ma sabilullahi illa man qaatal, ne leen nekk ci yoonu Yàlla nit du ko defee rek, du ko amee rek ci taxaw di xeex, du ci taxaw di xeex rek ci xare la nit di amee yoonu Yàlla. Nekk ci yoonu Yàlla yaatu na, ndax kii bu dee daa génn di ut wërsëg bu mu dundalee njabootam, wërsëg bu mu dundalee ay waajuram, wërsëg bu mu fegalee boppam lu xaram, mi ngi ci yoonu Yàlla. Loolu leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. Kon nga gis ne kon jamono ji jullit bi jóg di fàggu ngir fàggu loo xam ne lu dagan la, lu mu mën a dundalee boppam, dundal ci njabootam, def ci lu baax, jamono ji muy kër këri di def loolu, te léeg-léeg sax la muy def mu jur njariñ loo xam ne ay nit ñu ngi cay jariñu ci ay salaire yu muy fay, ay nit yu muy liggéeyloo di leen jox seen àq, ñooñu ñoom di am ci moom njariñam moom ci liggéeyam moom lu ñu dundee, loolu tamit Yàlla da ko koy fay. Yonent bi alayhi salatu wasallam nee na nit bu jullit bu jël, jullit bu gëm Yàlla jël benn pepp jëmbat ko ci suuf, ji ko ci suuf mu meññ, nee na lépp lu ci jariñu Yàlla dina ko ko bindal yool. Mu ne moom ba muy ji loola jubluwaayu boppam, njariñul boppam la ci doon xool, waaye ngir encourager loolu jëf ju baax jooju mu def ak njariñ li mu am nga xam ne lu yaatu la ci luy dellu ci moom ak luy dellu ci mbindeef yi, loolu moo tax Yàlla bindal ko yool boobu. Kon kii tamit ñëw di entreprendre, yore alalam di góorgóorlu ci liggéey, ay doomi aadama yu bari di ñëw di yëngatu ci loolu, mu leen di cay fay, di leen jox loo xam ne moom ci sababam ak ñaqam ci la Yàlla jaarale ñoom li ñuy am di ci dundal seen njaboot. Loolu bul xam lu mu mën a jural jaam bi ci yiw, te léeg-léeg nit ñi duñ sax bàyyi ci loolu xel. Ba tax na kon bu mu neen dërëm boobu nga xam ne ki ci anam boo xam ne bu baax la ko utee ba noppi def ko ci loo xamante ne bi lu baax la, def ko ci loo xam ne àqu suñu borom la, nee na loolu mooy dërëm bi gën ci dërëm yi. Nee na wa dirhamun iktasabahu bi maasiyatillah wa xarajahu fi maasiyatillah fa daaka charru darahim. Dërëm boo xam ne nit ki fàggu na ko ci mooy Yàlla, fàggu na ko ci lu araam, fàggu na ko ci lu Yàlla bëggul, moo xam da ko ci fàgguwin bi la wala dafa fekk ne jëmmi alal ji ci boppam moo baaxul. Lu mel ne carte xaalis yi nit ñi carte, nga xam ne léegi ñu ngi ciy incité suñu ndaw ñi wàllu ay pari, jaarale ko ci football, comme xale yi bëgg nañ football ñu jaarale ko ci, dafa leen ay application ñu nekk ci di ci parier, di séentu ay luñ ciy gañ ak luñ ciy am, li muy yàq ci seen alal di ko yàq ci seen coono ak seen doole ak seen waxtu ci loo xam ne mënoon nañ ko def ci lu leen ëppal njëriñ, kenn xamul nu mu toll. Tàmm bi mu leen koy tàmmloo itam yàq lu bari ci seeni jikko, ba dañuy mujj tàyyel yàppandi, dootuñ nangooti liggéey. Loolu ay dégâts yu bari lay def ci société. Mu ne kon dërëm boobu nga xam ne ki da koy fàggu ci lu xaraam, ci mooy Yàlla, ba noppi def ko ci mooy Yàlla, ndax alal ju sellul moom li ci ëpp day xirtal boroom ci lu baaxul. Loolu moo ci doy waar, mooy ki ñiy fàggu alal di ko fàggu fàgguwin bu baaxul, léeg-léeg def ci lu baax da leen di jafe, da leen di jafe. Mën na nekk nag nit ki góorgóorlu ba rek bakkanam, waaye da leen di jafe lool lool. Léeg-léeg fañ koy def sax yaakaar ni lu baax la, du nekk lu baax, Yàlla xam na ko, ndax dañuy dem di ko neexalee ay nit, di leen ko jox joxin boo xam ne loola amalu leen njëriñ fa Yàlla. Ndax da nga mel ne kuy corrompre Yàlla, koo xam ne yow yaa ngi dem di ko jox ay nit yoo xam ne ñu ngi koy jox, ñoom seen bopp boo leen ko joxee dañ koy jël fajee ko seeni soxla yoo xamante ni daanaka delluwaatul ci diine, delluwaatul ci lenn lu mën a jariñ sa diggante ak sa borom. Voilà. Ñëwoon tey fekk benn daara joo xam dañuy jàngal Quran, nga ñëw jàppale leen, taxawu leen, wala ñëw fekk benn hôpital boo xamante ni am nañ ay problème ci wàllu ay équipement, ay médicament, ay garab ak yu mel noonu, wala ay prise en charge yoo fee def ak yooyu, wala lenn ci loolu, seen xel du ci xalaat, du ci xalaat a jëm. Li ñu xalaat a jëm daal mooy yaakaar nañ ni diw male am na garantie ci Yàlla boo xam ne moom bu demee kooku mën na ko assurel, mu jël alal ji jox ko ko, bu ko neexalee kooku rek moom léegi mën naa dem tëdd. Lu mu mës a def ci ñaawteef yaakaar na ni léegi loolu Yàlla annulé na ko. Noonu la leen seytaan di naxee, nasalullah salaamata wal afiya.
Mu daal di waxaat ne wa dirhamun iktasabahu bi ada muslim wa axrajahu fi ada muslim, wala uktusiba bi ada muslim wa uxrija fi ada muslimin fa huwa kadalik. Mu ne ñetteel bi boobu nag daanaka moom la ci dolli pour leeral rek, mais mënoon nañ yem ci ñett yi, moom ñeent la ko def. Ndax sànq bi mu waxee ne mooy Yàlla ci la ko fàggu, def ko ci mooy Yàlla, mu ne mooy bi gën a yées ci alal. Dafa waxaat alal joo xam ne ci lor jullit, moom lor jullit mooy Yàlla la, ci lor jullit la ko nit ki fàggu, defaat ko ci loo xam ne luy lor jullit, ab jullit la. Ci kaw lor jullit, masalan nax jullit, jël alalu jullit, foqar ñi alalu jullit. Li Yàlla subhanahu wa taala waxoon ne wala taakulu amwalakum baynakum bil batili wa tudlu biha ila alxukkaami li taakulu fariqa min amwali nnaasi wa antum taalamun. Mooy xeetu nax yi ñuy naxaateeg naxante léeg-léeg ci wàllu riba wala ci wàllu carte wala ci wàllu jëfandikoo doole, jëfandikoo nguur, jëfandikoo nàngam, jël alalu nit ba lor ko ci alalam. Nee na dërëm boo xam ne ci lor ab jullit la ko nit ki fàggoo ba noppi def ko ci loo xam ne luy lor ab jullit la. Nee na boobu bi ji bi romb léegi ñoo yem, mooy bi gën a yées ci alal, mooy alal ji gën a yées. Xam nga boobu nag bii mu wax nii daanaka mook bi nga xam ne moo jàll presque ñoom ñaar benn lañ. Ndax bu waxee ne lor ab jullit ci la ko fàggoo, ci la ko def, mook nga ne mooy Yàlla ci la ko fàggu, mooy Yàlla ci la ko def, benn la. Ñetteel bi mooy wa dirhamun iktasabahu wala uktusiba bi mubaaxin wa unfiqa fi shahwatin mubaaxa. Mu ne fa daaka laa lahu wala alayhi. Mu ne ak dërëm boo xamante ni dañ koo fàggu ci loo xamante ni lu dagan rek la, wala fàggu ko ci lu dagan. Loolu moo tax sànq bi ñu waxee fële ne dirhamun uktusiba bi taatillah, ñu wax ba tudd ci jihaad, ndax xam nga ni loolu daa am liggéey ci yoonu lislaam bu ci nekk, liggéey ci yoonu lislaam boo xam ne topp Yàlla la, jaamu Yàlla la. Ci kaw loolu suñu borom subhanahu wa taala wërsëgal ci jaam bi loo xam ne da ko caa jële, ba noppi mu jël ko defaat ko ci kaw topp Yàlla, defaat ko ci kaw lu neex suñu borom, loo xam ne jaamu Yàlla la, du rek lu dagan. Loolu boobaa nee na mooy dërëm bi gën ci dërëm yi. Bii nag nit ki da koo fàggu ci loo xamante ni lu dagan rek la. Xëy na sax mën naa bañ a nekk loo xam ne dañ naan lii lu ñuy jaamoo Yàlla la, ndax lu dagan des fois li koy soppi def ko lu ñuy jaamoo Yàlla mooy yéene nit ki. Liñ naan niyatul muminin ablagu min amalihi, mooy léeg-léeg liñ tuddee al ihtisaab, mooy léeg-léeg nit day ñëw fekk loo xam ne lu dagan la, mu am ci yéene bu rafet, yéene bu rafet ba tax Yàlla di ko ca fay yool. Moo tax lenn ci saxaaba yi daan wax ne ñoom bu ñu jógee guddi di jaamu Yàlla niñ ciy séentoo yool, bu ñu tëddee di nelaw itam noonu lañ ciy séentoo yool. Ndax nelaw bi dañuy yéene ci seen xol ne nelaw bi du nelaw rek pour nelaw, waaye dañoo nelaw ngir dimbalikoo ko ba bu seen yaram noppaloo ñu mën a taxaw ci jaamu Yàlla. Te nag alwasail laha xukmul gaayaat, jumtuwaay yi dafa am attewu jubluwaay yi. Comme nelaw bi léegi daal dina nekk jumtuwaayu jaamu Yàlla, day daal di am attewu jaamu Yàlla. Noonu lañ daan doxalee ñoom. Ba tax na kon fii wax na ni dërëm boo xam ne ki da ko fàggu ci lu dagan, def ko ci lu dagan. Nee na ci lu dagan loolu bëgg-bëggam la, bànneexam la, moo tax mu ne wa unfiqa fi shahwatin mubaaxa fa daaka laa lahu wala alayhi. Loolu moom amu ca dara, waaye dara itam fekk ko ca, amu ca yool waaye amu ca bàkkaar. Lu ko dagan la rek, fàggu na ko fàgguwin bu dagan, def na ko ci bànneex ak bëgg-bëggu bakkanam, bëgg-bëgg dundam boo xam ne lu ko dagan la ci wàllu dundam, ci wàllu lekk, wàllu naan, wàllu nekkinam, ci loo xam ne aajoom la ju mu am mu faj ko ci. Nee na loolu dara nekku ca. Mu ne haadihi usulu darahim wa yatafarrau alayha darahimu uxar. Mu ne lii mooy cosaanu xeeti alal yi ci fàgguwin yeeg ak dépense yi. Mu ne yi mu la tuddal nga xam ne ñett la, bu la neexee nga def ko ñeent. Nee na nag am na yeneen yu cay bànqaasoo yu cay juddoo. Ba mu ca njëkk a wax mooy dirhamun uktusiba bi xaqin wa unfiqa fi baatil. Ba ca njëkk ci yi cay soqe ko mooy dërëm boo xam nit ki fàggu na ko ci loo xam ni dëgg la, ci loo xamante ni lu wér la, lu baax la, dara newu ca, waaye fa mu ko def nen la, fu baaxul la ko def. Fàggu na ko fa mu ko war a fàggoo, waaye da koo jël dem def ko ci loo xam ne baatil la. Te loolu ak a bari. Nit ñi nga gis leen ñu ne ci marché yeeg ci liggéeyukaay yi di kër kër yi lu ne ñu daj ko, dajale alal, waaye ginnaaw bi dañuy jël def ko ci loo xam ne baatil la. Te baatil nag lu jara moytu la. Baatil léeg-léeg ñu def ko mu nekk ci loo xam ne yëfi àdduna la, léeg-léeg mu nekk ci yëfu diine, te fekk ne lépp baatil la, ndax suñu borom subhanahu wa taala diglewu ko. Nit ki mënu caa am ngërëmul Yàlla. Te léeg-léeg lu ci bari nag malheureusement nit ñi seen alal bari na luñ koy jël di ko def ci loo xam ne baatil la.
Wa dirhamun uktusiba bi baatilin wa unfiqa fi xaqin fa infaaquhu kafaaratuhu. Nee na beneen dërëm a ngi nii boo xam ne nit ki fàggoo na ko ci loo xam ne neen la, ci lu baaxul la. Li Yàlla waxoon ne yaa ayuha alladina amanu la taakulu amwalakum baynakum bil baatili illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Mooy bu leen di lekkante ay alal ci loo xam ne neen la. Li ma waxoon léegi sànq ayatul Baqara, wala taakulu amwalakum baynakum bil baatili wa tudlu biha. Baatil la Yàlla jëfandikoo, mooy loo xam ne teguwul ci dëgg. Lépp lu teguwul ci dëgg rek neen la. Kon nit ki bu fàggoo alal ji ci kaw loo xamante ni du dëgg, ci loo xamante ni bi dëppoowul ak li war a ne, fàggu na ko ci loo xam ne neen la. Nee na nag dërëm boo xam ne fàggu na ko ci neen, waaye jël na ko def ko ci loo xam ni topp Yàlla la. Loolu kon li muy tekki mooy fàgguwin ba rek moom moo xajam, waaye jëmmi dërëm ba dagan na ko. Nit ki nga xamante ni dafa fàggu, fàgguwin bi daganul, waaye nag alal ji ci boppam nekkul alalu jàmbur ju mu foqar ñi, alalam la, moo ko moom, waaye ni mu ko moomee moo baaxul. Loolu lañ tuddee al muharramu li kasbihi. Loolu bu jugee ci moom dem ci beneen yoon, beneen sens, day raxas alal ji, day soppi atte bi, day nekk lu ñu tuddee infikaakul jiha. Mooy bu ko defee taxawulu tariq, dafay taxawulu dirham, jóge ci yoon dem ci beneen yoon, day daal di soppi atte bi, ndax fàggoo na ko ci noo xamante ni naam jaaduwul, waaye jël na ko tuub ci tuub gim tuub. Li Yàlla waxoon ne wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadlimuuna wala tudlamuun. Daan nañ def riba, Yàlla xaraamal na riba, ne leen nag léegi bu ngeen tuubee, waxul ne alal ya joxe leen ko, alal yi ngeen daan def riba sànni leen, baaxatul, déedéet. Daf ne falakum ru'usu amwalikum la tadlimuuna wala tudlamuun. Seen alal yi ngeen yoroon daan ca liggéey, la nekk ca loxo nit ñi ci riba, bàyyi leen ko, waaye récupérer leen capital bi. Alal yooyu yéen a ko moom, jël leen ko, dootoo leen tooñ kenn, kenn du leen tooñ. Léegi loolu kon li muy tekki rek mooy alal ja jot nañ koo fàggoo ci noonu ba pare, moom nañ ko ba pare, moomin ba moo baaxul, amin ba fàgguwin ba moo baaxul, waaye seeni alal la, ndax ku ci faatu woon sa njaboot dalay doon. Kon loolu nee na nit ki jël ko daal di koy def ci loo xamante ne bi lu baax la, nee na loolu da koy daal di kafaara, mooy da koy faral bàkkaar bi nga xam ne moom la amoon ci fàgguwin ba, ci lu baax li nga xam ne moom la ko def. Kon loolu dafa nekkaat beneen partie ci tuub bi muy tuub. Mu daal di wax ne wa dirhamun uktusiba min shubuhatin fa kafaratuhu an yunfaqa fi taatin kama yataallaqu athawab ila axiri ma qalahu rahimahullah. Mu daal di wax ne ak beneen dërëm boo xam ne nit ki da ko fàggu ci loo xam ne lu lënt la, loo xam ne daal dese naa leer ci yenn xeetu transaction yi nga xam ni dañ koy proposer nit ki mu def ko, am lu mu ci gañe, waaye xelam dalu ci ndax lii set na wala setul, wóor na wala wóorul. Nee na tamit loolu tamit bu ko bëggee kafaara, na ko jël def ko foo xamante ni ci topp Yàlla la, ci lu baax la. Nee na bu ko defee loolu daal di nekk loo xamante ni bi moom moo koy kafaaral. Nee na nag ni nga xamante ni bi nit ki bu jëlee alalam def ko fu baax, ñu daal di ko cay bindal yool, Yàlla gërëm ko ci kaw loolu. Nee na noonu tamit mu nekkee lu war ci moom mu def ko fu baax, noonu tamit la waree ci moom mu jëlee ko fu baax, ndax nee na ëllëg dërëm bu nekk Yàlla dina ko laaj fan la ko jëlee, waaye dina ko laaj tamit fan la ko dugal. Yàlla nañ Yàlla dool defal tawfiq. Hada wallahu aalam, wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38, Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg diine seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm.